Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nuyoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaju benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi nag fii ci Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk fii Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31. Téléphone 77 712 44 71 wala 77 633 77 56. Ci ñu bëgg a bind seeni doom wala ñu bëgg ay leeral ci daara ji, ndax tàmbali na tey, ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu bàyyi ko ci tombam yooye ak rëdd ya ak misaal yam daan jàngalee, njàngale mu leer mu fees dell ak xam-xamu xikma. Serigne Touba mas naa woo taalibe yi ñu bari bañ ñëw, mu daal leen di tombal ñeenti tomb, tomb bu nekk mu bootal ko ñetti tomb, muy 16 tomb. Mu daal di teg loxom bu tedd ba ci tomb bu njëkk ba, dal ne: maa ngi leen di xamal ne nit kat yent yi rek la am, yent yi ko seq. Ba ci njëkk mooy Yàlla sa borom ak sa mbokkum laqarab, maanaam mbokkum deret, ak sa mbokkum taalibe, ak jàmbur boo joteelu dara. Daal ne ku mu ci yent yi nag, yett yi moo la war ci moom. Daal na Yàlla sa borom, li la war ci moom mooy lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko, lum dogal mu neex la. Daal na sa mbokkum laqarab, li la war ci moom mooy nga bokk ak moom pexe, bokk ak moom yéene, ngeen bokk itam la ngeen am. Daal na sa mbokkum taalibe, la la war ci moom mooy soppante, wóolonte, tey dimbulante. Jàmbur bi nga joteelul dara, la la war ci moom mooy bu ko yeb, bu ko xeeb, bu ko bañ, ndax loo ci def mu delloo la ko. Tomb bu njëkk bi nag, sun borom tabaraka wa taala, loolu rek lañ war a séq ak moom, def ay ndigalam te wattande ko ay tereem te nangu ab dogalam. Loolu jàngale na ci lu bare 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 bare. Loolu mooy melow jullit xaqan, mooy melow murid sadiq, ndax ab jullit kat lépp lu sun borom tànn rek da ko war a gërëm. Waaye ñaareelu tomb bi itam, ay bokk, lépp lu ñu am dañ ko war a bokk, waaye dañoo war a bokk pexe, bokk itam yéene. Waaye bu ñëwee ci ñetteelu tomb bi nga xam ne nag mooy mbokkum taalibe, malis na cee taxaw, ndax day ñoo ngi siyaare sëriñ Maam Balla Silla ci Cilla, waaw, di siyaare waa Cilla gépp, di ko sant moom tamit ci taxawaayam ci ak jàppaleem ci daara ji. Wallaay kero de gën a jënaa ko mu wax ma xikma bu am solo ci mbokkum taalibe, ñun ñi bokk Sëriñ Tuubaa, ndax dana ma de la sun borom xeemee moon ba di ko misaal ci mbokk, di wax jullit ñi ñu melowoo ko muy ak mbokk: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Sëriñ Tuubaa nag sun borom defal na ko lu kawe lu kawe loola ci ay taalibeem. Daal may wax ne Mbokkum deret kat, maanaam muy mbokkum laqarab, ñaar yi da cee yomb lool: duma sa morom ak sa nangam laa, duma sa morom ak sa nangam laa. Waaye mbokkum taalibe rek ngay gis kenn ku nekk bëgg nekk ci sa gannaaw morom. Foo fekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu taalibe ga dëggu ci ñoom, kenn du bëgg a jiitu, kenn ku nekk day bëgg ka ca des doon jawrinam. Loolu nag liggéey la boo xam ne ni Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey ci taalibe yi. Ndax damay wax ne kat ñett yi moom, képp ku sukk jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, fa saasa la ko sunu borom di tàqale ak yow, mooy kañaan ak rëy ak nay, fa saasa lay daal di dañ. La Sëriñ Tuubaa jàngale ca Aljawharu Nafiis it daal ne kat képp ku xool sax ab dawkat jàpp na yaa ko gën, dawkat baa la gën. Taalibe yi noonu la ñuy dundee. Fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab. Foo fekk ay taalibe yi Sëriñ Tuubaa yu taalibe ga dëggu ci ñoom, kenn ku nekk sama sëriñ wala jëwrin lay wooyee moroomam, kenn du bëgg a jiitu kenn. Sëriñ Mor Mbay Siise nag noonu na Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko defal loo xam ne ci ay taalibeem lépp luñ jëf ci aw yiw, ñaar yi moom dañ koy dal def fa saasa, dañuy fàtte, dañ koy fàtte fa saasa ay mu nekk ci seen gannaaw, maanaam weesu ak fàtte. Taalibe yi liñ mën a def ci aw yiw ak ci lu baax ni mu baree, waaye lu ci waaye xas def weesu na ko te fàtte na ko. Nee na taalibe Sëriñ Tuubaa lu mu def dañ ko koy tegal ci gannaawam, dootu ko gis ba ëllëg yawmal xiyaam ñu dog ko koo dajaleel. Waaye nee na nag ñi amut ak defaru, buñ defee dara dañ leen koy jóoral ci seen kanam. Buñ gisee jóor ba rëy lool, ñu defe ne am nañ dara, te buñ ko xoolee rek genn ku jëf moom ku ko def rek jëf ja yàqu. Moo tax Yàlla noonu suñu borom gën a def taalibey Cheikhul Xadim. Tomb bu mujj bi mooy ñeenteelu tomb bi itam, muy jàmbur boo joteelul dara. Man ngeen a sax bañ a bokk diine, waaye te doon ay dëkkandoo. Loolu itam taalibe yi nañ ci roy saxaaba yi, ndax Sëñ Tuubaa noonu ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi diine. Abdurahmaan Ibnu Awf, yahud bi mu dendaloon ci Madina, jikkoom ju rafet moo tax mu dugg ci lislaam. Kon nag ñun kenn ku nekk na rafetal jikkoom ak fu mu fi mën a nekk ak kum mën a dëkkal. Ñoo ngi santaat bu baax mbokki daaray Hikmatul Yawmi ñëpp, rawatina waa association bi, ñoom ñi nga xam ne nii kat waxtu wu nekk ñoo ngi def seen dara ci liggéey bi, ñu koy liggéeyalee Sëriñ Tuubaa, waaye di ci soññaat ñëpp. Ku ci bëgg a doon dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee def dara, nga woote ci 77 712 44 71 wala nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jëriñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jëriñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jëriñ. Kon wuy bi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.